La grande diva la tudd ah.
Ñu gën ko xamee ci théâtre, ah Faris la. Xam nga rek bu ko nit gisee moom dinañ ko xàmmee léegi léegi.
Voilà, est-ce qu'elle peut venir tout de suite?
Waaw, elle est en train de se préparer. Yëpp da koy def ak loxoom, di def ay perlage, di def ay peinture.
Ah, ay perlage ak yooyu yëpp lay def ak loxoom.
Waa te lépp moom moo koy def. Ah, yemul dong ci théâtre, waaye dafa doon wane boppam itam.
Voilà.
Waaye
Yow wax nga dëgg, kii mooy ku rafet ki ci théâtre bi ak ni ma ko bëggee.
gis nga. Waaleykum salaam.
Ay bàjjo bi bëri na.
Ça va, naka mu?
Nii rek, ñu ngi nii rek.
Yaa ngi noos.
Voilà, donc perlage yi muy defar daf ñu koy présenter tey.
Waaw.
Nga xoola caméra bi nag yow tam
Waaw, yii la ñuy def.
Waaw kañ, voilà.
ñu xoolaat kanam gi xàmmee ko. Waaw.
Waaw, dañuy def ni c'est fait à la main.
Yëpp loxo koy defar.
Loxo koy defar.
Yëpp loxo koy defar.
D'accord.
Ñu ngi ciy def ay grand boubou, di ci def ay robe, def taille basse yu baax ak ay teinture.
Donc perlage yëpp loxo ngeen koy defaree ba mu
Exactement.
Waaw, loxo lañ koy defar.
nekk lu design ci bubu yi.
Aha.
C'est très beau ah, rafet na trop ah.
Waaw.
Bi nga sol tamit ci yi ngay defar.
Waaw, bi ma sol tam ci yi ñuy defar la bokk.
Bii lan lañ ko defaree?
Am na yeneen façon. Bi teinture la.
Lii peinture la.
Tu vois.
Voilà. Waaw, Mado ngi waddu en direct.
Waaw, ma doo oddu.
Waaw, waddul kay ba mu neex la.
Oddu ma doo ciy baax yi lay def.
Voilà. Donc le temps ngay waddu ba ji bañ ci xool. Donc ñu ngi koy gërëm bu baax ah. Et tu vas revenir ah, il faut que mu dellu si waat ci Yeewu Leen bi.
Waaw, damay dellu si waat. Te bii sax, Pape Cheikh, dama ko fi bàyyi.
Voilà, beneen jour parce que waaw ñu may ko ko.
Ku jëkk a woote ci taxawaay bi, yaa moom tey baas.
Ah, mu am lu ma sol ca Fatou Géwél ba.
Eh, teg naa ci fukk.
Waaw.
Teg naa ci 10 000.
Lii neex na.
Ku jëkk a woote daal, yaa moom bii, ñu may la bii.
Ñu may la ko. Jeex na. Teg nañ ko ci. Et puis semaine prochaine xam naa di nga dellu si waat ci Yeewu Leen parce que tey mooy émission bi.
Mooy bii ma doo def. Incha Allah.
Sinon bi dama ko yóbbu sax seetu bi tey 16h.
Waaw,
Ah, dinaa ko
Kon d'accord.
voilà, waaw, may ko foofu.
maye te Grand Théâtre pour ñi nga xamante ni ñoo bëgg a ñëw seetaan si la fay am.
D'accord.
Merci beaucoup ah, ñu ngi lay gërëm bu baax.
Merci beaucoup, kontaan nañ.
Merci ci seet si bi ak tubarkàlla lu baax li nga ñu defal.
Aha. Dinañ fi ñëwaat incha Allah. Comme ça on va faire ça directement.
Voilà.
Ñu def ko, indi suñuy perek yëpp wane. Di xam ne yu rafet yaa ngi nii.
Incha allah. Voilà.
Te Sénégal ñëpp ñu ngi bëgg yi.
Voilà.
Rafet na, jaruñu jëggaani daal.
Merci.
Ex kontaan nañ ci yow.
Jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf, dégg nañ ci yow.
Aïcha, Pape Birahim, dañu lay bàyyi nga jël sa micro préparé wu. Alfie, on te remercie.
Yeah.
Dagg nañu suñu lu baax ba pare.
Merci Pape Cheikh. Tout à fait.
Voilà, regardez, mooy suñu, comment on appelle ça encore? Waxaat ma ko.
Roulé au citron, Pape.
Roulé au citron. Voilà, roulé au citron.
Ça sent bon. Eh, dama bëgg xam loo leen di wax.
Nuyu na la de, gërëm na la de.
Dama bëgg xam loo leen di wax.
Day xew.
Lum la wax?
Zoyef déedéet, gërëm na la de.
Ndeysaan.
Allez Pape Birahim, merci, ñu ngi lay gërëm bu baax ah.
Lum la wax?
Donc on se quitte ak li nga ñuy may mbëggeel bi en live nga koy woy pour yéen ñi nga xamante ni yéenay seetaan. On se retrouve inchallah tey ci ngoon à partir de 16h di seetu bi spécial en direct ca Grand Théâtre. Ñun ñëpp ci télé bi, on vous donne rendez-vous ci ñaari fan yi, tey ak suba, bu ko defee ngeen mën a kontaan ci ñun.
Incha Allah.
Alfie, on te retrouve lundi inchallah ci beneen séquence cuisine parce que grâce ak yow tous les goûts sont permis.
Permis.
Pape Birahim, merci beaucoup. Yow xaar nga di nga ñëw ci Fatou Guewel bi tey. Kenn du la fa jiitu ah.
Bien sûr. Bien sûr, suba laa dul mën ñëw.
Di nga ñëw itam Assane Ndiaye bi suba.
Non, suba dama am défilé.
Suba da nga am défilé.
Suba dama am défilé.
Waaw, boo paree défilé ba ñëwal.
Waaw rek ma ñëw, waaw.
Waaw. Merci.
Inch'Allah.
Zeyna, ma puce, on te remercie.
Waaw Pape Cheikh nag foog ma jàllale gars yi seen anniversaire yi, temps yi dañuy kaas rek, juste très rapidement.
Ayca rapidement, waaw.
Joyeux anniversaire à Ndeye Khady Prince Mariama Ba souhaite joyeux anniversaire à leur maman Abi Ndiaye.
56.
Joyeux anniversaire à Fatima Sall Cambérène, lycée Limamoulaye. Joyeux anniversaire encore une fois à Fifita Diouf. Et je fais un coucou à Viviane Boutique Mariste de Lisa.
Voilà.
Parce que moom day def yére tubaab, def yére olof, lépp lay def. Alors je lui fais un coucou et merci pour la tenue. À lundi. Non, mardi, hein.
À lundi.
À mardi, waaw.
À mardi, ouais.
Ok.
Bisous, bisous. Ciao, ciao tout le monde.
Léegi am na yeneen enveloppe yu des ah, yeneen i 50 000. Dama ko bëggoon maye léegi nii de.
Kañ nga koy joxe?
Te maa jël kenn rek may ko 50 000.
Et j'ai oublié, il y a un gagnant sur la page Facebook, hein.
Ah, sànq.
Il s'appelle Khadim Sarr. Moom mooy dem Grand Théâtre.
Alors. Très bien.
Voilà.
Kon Khadim Sarr la ñu tànn ci Facebook bi.
Pour mu dem Grand Théâtre.
Moom moo may dar fii ba Grand Théâtre. Après ñu jox ko fa place bu baax.
Exactement.
Donc sànq ñu ngi ma doon wax ni nañu joxe xaalis bi yëpp.
Voilà.
Je sais pas comment on fait.
Bon, tu continues sur cette bi?
Mën nañu ko denc ba lundi. Mais tey ci ngoon itam 16h dinañu séddale ay enveloppe yu duun ca tubarkalla seetu ba. Alors Maman Dior ak Kati Aïssatou Sall, c'est de la part de Mariama Diatta, dite Raymond, Tafa Bijoutier, Pointe Almadi, Mimi depuis Alancourt, France.
Ak Nene Tuuti déjà ñu ngi koy nuyu bu baax. Merci Adja Ndeye Amilo tam ñu ngi koy nuyu, suñu yaay Mariam depuis Paris Vitou. Ah, message xam naa ñëw tey ci ngoon 16h ci seetu bi. Gërëm leen yéen ñëpp. Zeyna, donne-moi ton nez.
À mardi. Le nez, il est là.
Inchallah. Bye bye. Alors Pape Birahim, ñu bàyyi la nga jeexal yeewu leen bi tey ak mbëggeel bi en live et en direct.
Doo commencé.
Musique.
Musique.
DJ à Papis ak Zahra.
Inch'Allah jeex na tàkk. Papis ak Zahra.
Ak Fambaye. Fambaye Seck ca Tivaouane.
Bessel, c'est pour toi.
Merci. Ak Cheikh Ndiaye maa ngi koy may sama chéri bu baax boobu. Ay bibi.
Waaw bi maa ngi koy may Vessel Bass. Moom laa koy may.
Ak chéri.
Ak chéri.
Ak Pape Cheikh ak madame ak exercice.
Ak Aïssatou.
Ak him.
Ak Aïssatou.
Mr Him.